Kon nag njaboot gépp njabootu Sëñ Tuubaa la.
Kon nag mboolem njabootu lislaam gépp
njabootu Sëñ Tuubaa la, waaw. Kon nag na ngeen ñaanal.
Ne kon na ngeen ñaanal.
Président Ousmane Sonko.
Président Ousmane Sonko.
Ndax dama ko bërki dem, dama ko wax ne ko.
Ndax nee na moom mii da ko wax barki dem ca daaru ni ko.
Sa jëmm ji taxul ñu topp la.
Sa jëmm ji taxul ñu topp la.
Say wax ak projet bi nga gàddu.
Say wax ak projet bi nga gàddu.
Moom la nit ñi gëm.
Moom la nit ñi gëm.
Moom lañ jàpp ne moo nekk ci yow.
Moom lañ jàpp ni moo ne ci yow.
Ci loolu tax ñu topp la.
Loolu lii moo tax ñu topp la.
Te it nit ñi dofuñu.
Te it nit ñi dofunu.
Ndax daa am foo jaar.
Ndax dafa am foo jaar.
Am fa 15 at.
Am fa 15 at.
Def fa ay preuve yu wér.
Def fa ay preuve yu wér.
Xamuñu la ci jaaxaan.
Xamuñu la ci caaxaan.
Xamuñu la ci sàcc.
Xamuñu la ci sàcc.
Xamuñu dara lu bëgg réew mi.
Xamuñu la ci dara lu dul bëgg réew mi.
Loolu nga bëgg, loolu nga woote nag.
Ne loolu yi nga woote Moo tax ñun ñëpp ñu topp.
moo tax ñun ñëpp ñu topp la. Ndax Sëñ Tuubaa yi loolu la doon woote rek.
Ndax Sëñ Tuubaa loolu dong la woote woon.
Sëñ Tuubaa moom di fii la wootee.
Sëriñ Tuubaa fii la woote.
Waaye nag dafa woote nag liggéey.
Waaye dafa woote liggéey.
Ak jaamu Yàlla.
Ak jaamu Yàlla.
Ndax adduna ji ñu nekk.
Ndax àdduna ji nu ne.
Fi la ñuy liggéeyal yowmal xiyaam.
Fi la ñuy liggéey yowmal xiyaam.
Waaye lu tax ñu tànn sëñ Aliou Bey pour mu war a wax ci parti bi, bi sëñ Cheikh mii di dugg ci parti bi, fekk man ma dugg ci mu def 3 weer. El Malick Matar, Jibi Gueye Ndiaye, Birame Souleye, Ousmane Baro, ñoom ñoo ma fekk fële ci daara ji, sëñ Fallou Chouaïbou, muy militant bu njëkk ci département de Mbacké. Bañ ma fa fekkee mu def 2 weer, sëñ Cheikh mii jokkoo ak Ousmane, Ousmane yebal Cheikh Aliou Bey mii mu ñëw war koo seet si. Cheikh Aliou Bey woo ma, boobu Ousmane duggagul sax si Touba ngir wàllu politique, xaajagul dugg Touba ci wàllu politique. Kon moom daa am lu mu fekkee, moo tax ñoom ñaar seen ànd dafa war di, dañoo war di kii bu baax, ndax daa am lu leen lié. Ndax moom duggam Cheikh Aliou da cee am lu bëri lu mu ci participer, ndax Ousmane moom la yebal ak Ousmane Baro ak Yankoba Sonko. Bés boobu ñoo ngi yenn ko sëñ Cheikh Fall Mbawar, jóge foofu ñëw marché sa néeg. Kon moom moo taxoon ma ne kon moom daa am kàddu seede yi moom mën na koo def. Ñu ngi jégalu lu baax ci kàddu yi.
Maaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbokk yëpp, di lott lool ci kàddu yi nar a yëkkati ci suñu sang yu tedd yi. Sëñ Abdou moom toog ñuy wax diis na lool, sëñ Abdou Aziz mi ñu fekkit ak njabootu sëñ Tuubaa yëpp, jafe na lool ñu yëkkati ci ay kàddu. Waaye xanaa cant rek, ndax cant moom yaakaar naa ni ci la lépp di sottee. Ñun nag dañoo ñëw rek ngir sant ci. Waaw, sëñ Fall, waaw. Dañoo ñëw rek pour sant. Sant gi ñu ngi koy tàmbalee ci borom dëkk bi di sëñ Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, ndax yaakaar naa ne bu fi yàggee suñuy mbir baax, ndax delloo na lépp loo xam ne manqué woon nañ ko, wala lépp loo xam ne ragaloon nañ ko, wala lépp loo xam ne ñu ko doon xalaat. War nañu ne loolu moom fàggu na, faxasu na ci ñun. Ñun ñoo des ci yoon wi, ñoo ci des, waaye bu ñu amee fit yegg fi ñu jëm. Kon loolu mbégte la ci murit bu nekk. Kàddu yi tey mi ngi ñëw jëm ci sëñ Cheikh, nga xamee ne bi nii moom dafay nekk suñu kilifa, jëm ci sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne dañ ko fay fekk, jëm ci jàmbaar yi nag yi mu àndal bokk ak ñoom liggéey bi. Ndax it suñu teewaay fii dëgg la, li ñu yëkkati tuddee ko Pastef, bëri na si ñun ñoo xam ne bi ñu duggee ci Pastef dafa fekkoon ñu nekk ay murit, xam baati Pastef lu muy tekki, nga xam ne même bu ñu bokkoon feneen sax xëy na Pastef gi mën nañu faa delloo si. Ndax man ñëpp xam nañ ni man sëñ Aliou Fall Mbawar lañ ma tuddee, ñëpp xam nañ taalibe sëñ Cheikh Fall Mbawar laa. Kon yaakaar naa ne man dama cee dee, donc aw ma siddit bu dul siddit boobu. Kon su ma ci duggee rek mën nañ jàpp ni li ci indi ñeneen ñi moo leen ci indi. Yàlla nag boole ñoog jàmbaar, sëñ Cheikh Thioro di jàmbaar, di jàmbaar joo xamee ne bi nii ci taxawaayam, ci dëggoom, lu ne wax nañ ñu ko nag day ndaw moo tax ñu ne leen de yonent bi jàmbaar yi doon dem xare ay xale yu ndaw lañ woon, mosuñoo gis fu mu jëlee ay mag yi mag yi mag di leen jiital te xale yi dañ fa daan nekk. Dañ doon dem sax ba mu jox ay gone mission, ñu naan ko kii ndax bu demee dana ko yeggale, mu dem yeggale ko. Donc loolu lañ gis sëñ Cheikh Thioro. Waxtaan nañu moom guddi, waxtaan nañu moom bëccëg, dugg nañ ak moom fépp fu ne ak ñi mu àndal, waaye bés bu ne lu rafet la ñuy gis ci moom. Taxawaayu mag, taxawaayu borom barke, taxawaayu nit koo xam ne Yàlla da koo waajal. Sëñ Cheikh dama ne su waxee ak yow nga xam ni kii Yàlla da koo waajal, da koo waajal, da koo waajal ci lépp, lépp la ko yombalal it. Kon yaakaar nañ ni ànd ak moom dox ci biir Touba ba tey Yàlla indil ñu ndam lu toll nii ak jàmbaar yi, waxtu wu nekk nag kenn dugg ci, bu kenn duggee rek nga ne moo mën ñi fi nekkoon ñëpp. Loolu nag ubbeeku la, loolu ak ubbeeku la. Tey yaakaar naa ne yoonu murit lu muy yaatu yaatu, lépp lu ñu xool ci moom dañ ko ciy gis. Dañuy gis ni ñun yoon wi ñu jël, ni ko sëñ Abdou Aziz waxee noonu la, ñun yoon wi ñu jël mooy yoon woo xam ne bëgg sam réew, Bëgg sa dëkk, bëgg der bi nga bokk, bëgg askan bi nga bokk. Looloo tax ñu ne ñu tant que yéen a ngi wax France dara, doo leen falu. Loolu la ñu yàgg a wax. Li tax ngeen di attaqué tubaab bi, li tax ngeen naan France nangam nangam, li tax ngeen naan États-Unis, lé tant que ngeen koy wax doo leen falu. Ñu ne leen tant que ñi ngi koy mën a wax dañ koy wax, suñu warul falu ñu bañ a falu, ndax falu ci li nga gëm moo gën falu ci le keneen gëm, ndax ëllëg dana ko nangu noot la, noot ña nga àndal. Loolu mooy combat bi ñu àndoon ak Cheikh Thioro. Moom it mu taxaw ci kër gu nekk, Yàlla may ko fit wi, may ko aussi juddu gi, te loolu da cee am solo, daf cee am solo lool. Moo tax kàddu yi kàddu cant lay doon, di wax ni fi ñu teew tey de am na signification bu rëy ci li ñu nekk, ndax li ñu nekk mooy dañoo jugoon bis rek ne danañ def lu mel nii, dox ci dox boobu. Li ñu waxoon nag mooy ab Pastef moom yaakaar nañ ne tant que jant beeg suuf si nga xam ni moo fi nekk pour ñëpp, képp ku ci dox, sëñ bi garantir na la ne fa nga jëm da nga fa yegg. Wax na ko, waxaat ko, ba pare jëfe ko. Kon ci loolu rek lañ topp, topp ñu ci leneen. Ku ñuy wër di ñuy jéem a féetale feneen ak feneen, suñu doxee nga xool ñu, xool ci li ñu bokk ak fi ñu bokk, di nga xam ne ñun ci yoon wi lañ nekk. Te nag ñaan nañ Yàlla ëllëg lépp lu der bu ñuul manqué woon, lépp loo xam ne xëy na suufele nañ ko, wala lépp loo xam ne yaakaaroon nañ ni suñu yëre yu oyof yi ñun Baay Faal yi ak suñu yëre yu oyof lii ak suñu sëriñ yi ñu àndal danañ ci yox yoxi wala ñu xalaat ci lenn loo tax duñu yegg. Yaakaaruma ko, yaakaaruma ko, ndax xam naa ne la ñuy xaar danañ xaddi. Ñu ngi ci yoon bi, ñu bëgg ngeen ñaanal ñu sëñ Thioro, ngeen ñaa sëñ Cheikh Thioro, ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax. Fañ ko yabal, taxawaay ba yàgg na am ñu fa taxaw, mais moom taxawaayam wuuteeg bépp gàccaal, bépp xeetu taxawaay boo xam ne keneen taxawoon na ko fa. Su ma waxee, nit ñi ñëpp xam nañ fi may waxee, nit ñëpp xam nañ fi may waxee. Junj doy na borom xel. Te danañ ko jàppale, danañ taxaw ci wetam, ndax Yàlla boole nañ tam mission bi ñu ànd war fa jëm. Incha Allah bu ñu fa yeggee, lépp loo xam ne ñu ngi ko doon xalaat ci yoonu Baye Fall wala ci yoonu Murit, incha Allah danañ ko fa teral ba képp ku amoon beneen xalaat mu génn ci sa bopp. Ndax taxawaay boobu ngeen bëgg ngeen ñaanal ñu ko, ñu am dëgëraay boobu. Ngeen bëgg ñu ñaanal ñu ne képp ku dul Baye Fall xëy na mën ngaa jëf, waaye mënoo jëf lu Baye Fall di jëf. Képp ku dul fa mu jóge aussi mën ngaa jëf, waaye jëf lu ñu toll dana jafe, ndax dogu gaay tax ak la ngay xaar ëllëg. Ndax sëñ Touba ak Maam Cheikh, ku ñu fees sa xol dara xajatu ci. Donc amatoo dara looy soxla ci àddina. Ñun matale nañ ba pare. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm délégation bi ñu àndal yëpp. Tey Ousmane dafa waxoon na ñëpp ñëw, ñëpp la woo, ñëpp ñëpp la wax nañ dem. Fu waay nekk rek, foo jógee, moo tax fu waay la fu nekk waay jógee na fa ñëw yegsi taxaw ci bis bi, ndax bis bi dafa am solo.
Waxee daanaka waxal na parti bi yëpp, waaye ginnaaw bi ñu nuyoo suñu wayjur yi, dañuy nuyu bu baax a baax a baax sëñ Abdou, di suñu sëriñ, di suñu papa. Nga xam ni bu amee benn mot bu koy qualifié mooy oyof gi, ndax boo ñu fekkee xëy na ci yenn barab doo xalaat ne sax ab sëriñ mooy wax ak yow. Keroog nee naa ko xam naa ne dañ lay mujjee dénk rek relation extérieure, chargé de la diaspora, parce que liggéey ba mu cay def ñun mënuñu ko. Loolu yëpp nag mooy xëy na bu ñu ko amul woon ci suñu wet dinañ tumuranke lool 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 lool, ndax nag am na lu bëree bëri lum ñuy fanqal ak lum ñuy indil. May nuyu sama frère di sama mbokk, moom du jiital parti bi, du jiital leneen, moom mbokk gi lay jiital, ndax nag ñoo bokk suñu Jolof, ndax Mbàkke Baari gi ci Jolof la bokk, man ma dëkk Daara Jolof, juddoo fa, màggee fa, yaroo fa. Lépp lu may def ci wàllum politique tamit fii laa koy defee. Yaakaar naa bii mooy sama ñetteel xaw ma ñeenteel yoon ma fi ñëw. Bu dul dara tamit ñu bokkaat ci Afe Jolof ba ci Maam Maaram, kon nag suñu mbokk la. Man damay wax ne rek nañ ko ñaanal bu baax a baax, ndax man am naa yaqin ni mën na nekk doomu soxna bii njëkk a nekk président de la République, ndax matees na ko ci xam-xam, ci defaru, ci fasaaxa, ci xel mu ubbeeku. Loolu laa koy wax tout le temps. Moo ma dàq communication bi ma yore, man xam naa loolu, ndax li mu réussir ci Touba ak ñi mu ko àndal, stratège dëgg moo ko mën. Loolu nag day wone moom ni mu mel. Te tey am naa yaakaar ne Touba dina sentir ne am na député bu mat député, incha Allah. May nuyu tamit nag ñi ma àndal ci parti bi, di ci jiital ki nga xam ne suñu daanaka ñu ñëpp moo ñu dalal ci parti bi, mi Matar Sène ak mboolem ñi mu àndal. Président Ousmane Sonko, bi ma ko waxee ne ko dinaa dem ci màggalu Mbàkke Baari gi, Mu ne ma dinaa xool ñeneen ñi nga xam ne dinañ mën a dem, comme man Ziguinchor la may fekk, waaye fexe leen ba dem. Di wax ni encore une fois, ku wax ne yoonu murit dafa maanaam ci li Sëñ Touba doon dox yooyu dafa niroog Pastef, commencé ko ca tur wa, yaakaar naa ne loolu Sénégal ñëpp xam nañ ko. Ndax Sëñ Touba souveraineté la doon xeex, der bu ñuul la doon xeex, der bu ñuul am raaya, te yaakaar naa ne réussir na ko. Waaye tamit li ñuy wax mënal sa bopp, moom sa bopp, maanaam ci defar nit ñi, ci yar leen ci li nga xam ne mooy suñu cosaan, waaye ci liggéey ak yu ni mel. Loolu moo tax président Ousmane Sonko nekkul kase colo cofeel gi mu am ci yoon wi moo ko tax a jonjoog waa Touba. Mais dañu mës a dem ca jam ci njëkk bi ñuy commencé di ñëw Touba, ñu dalal ñu ci résidence bi, ñu def suñu activité yëpp ba guddi gi ñu reer ba toog noonu di waxtaan. Mu jekki ne le modèle économique mouride est extraordinaire. C'est-à-dire que li ñuy woote ci Pastef moo méngoog modèle économique wu murit bi nga xam ne ñun jàpp nañ ne loolu moo mën a développer réew mi. Mooy ni ñu fexee ba am ay champions nationaux, ñi ñu fexee ba nga xam ne daanaka ñi ëpp doole tey ci réew mi te doon ay sénégalais, ay doomi daara lañu, waaye du suñu classe gi nga xam ne dañoo jàngee ci école tubaab bi, li ñuy wax l'école Jules Ferry, parce que dañoo gëm ni école tubaab bi mënuñoo former li nga xam ne moo mën a defar suñu réew. Mooy dañu war a soppi njàng mi, dañ ci war a dugal lay suñu cislaay ci cosaan ak aada, waaye ak ci diine, jàngal ñu ñi nga xam ne ñooy tax ñuy fier. Waaye buñ ñuy jàngal ay héros France ak yeneen réew yi, suñu doom màggaale ko, ñoom dañuy jàpp ne ñooña rek la seen maam def dara. Te ñun nag dañoo bëgg ñu jàpp ne ñun la suñuy maam def dara, ñun waa Sénégal. Moo tax loolu dafa méngoog lool li nga xam ne ñun moom la ñuy dox, te dañuy am saa su nekk mbégte ci teew en tout ci xew-xew yu mel nii, rawatina nag fii bi ñu ñëwee, ñu wax ñu li fi xew yépp ak ni fi sëñ bi jaareek ni mu demeek ni ñu ko waajaleek, ñu visiter, dugg ci néeg ba, ñu ñaanal ñu, gis ñoom seen Cheikh Jorel ñëpp. Ah, ñu xam ne nag fii day ndekete moo war a nekk nag premier màggal. Ci liñ ma expliqué lépp, fii moo war a nekk premier màggal. Loolu nag encore une fois dañuy am mbégte saa su nekk teew fi ak lu mu xat-xat-xat, lu mënul ñàkk la. Di wax ne daal encore une fois ñaanalal leen ñu Serigne Cheikh Thioro Mbacké bu baax a baax a baax a baax, Yàlla lafal ko cat, ndax bu ko lafalee cat moom fañ fiñ koy séentu te bëgg ko fa gis dina fa yegg incha allahu rabbi.
Baax yi, waaye da di kàddu yu ndigal mënu ma koo ñàkk yëkkati rek, waaye kàddu yi yëpp li muy bëri bëri rek ak lu muy gàtt gàtt it, kàddu yi sant la ak kàddu yi am mbégte bu ma yaatoo yaatu rek ci bis bi. Ndax Yàlla dogal na ñun bis yi li muy bëri bëri amuñ ci lu dul bis bi. Kon képp koo xamante ni fekk nañu fii rek, ñun ñu ngi lay seeral ne amuñ sa fay. Dañuy wax Yàlla mi am sa fay rek mu fayal ñu la ci barke Sëñ Tuubaa. Di indi ay kàddu yu seere ci sunu waajur bu baax wi la Sëñ Alaaji Fàllu Mbàkke. Ndax tey jii lii ñuy def nii, li muy yaatu yaatu ak li ko nit ñi bëgg-bëgg, bu ñu jox doon ndigal duñ ko mën a def. Te luñ ci mën a sori sori it, bu ñu ko tere woon ñu bàyyi ko. Waaye dama indi ñaari seere comme ni ko Biram Diouf mi waxee léegi. Bi Yàlla dogalee Cheikh Aliou Beye mi ñëw fa ak Yankhoba Sonko ak Biram ak Ousmane Baro, bi ñibbee su tasanteeg parrainage yi door a ñëw, ma ñuy tàmbale parrainage yi, Sali Wade ñëw fa, ma jël carte d'identité ne ko dama bëgg nga parrainer Ousmane Sonko. Benn baat la wax, baat boobu ba léegi day dikk sama xel: mbaa doomu parrainer la Ousmane Sonko pare, ëllëg ci biir nga bàyyiwaat ko. Baat boobu day dikk sama xel tout le temps. Waaw, loolu it muy lu ma marqué woon ci jamono jooje, te day dikkaat sama xel daal. Événement mars yi bi mbir mi coow li bëree lool, bi mu xëyee suba lenn la ma njëkk wax: lan ngay def fii? Xanaa ki ngay àndal amut ay jafe-jafe. Moo tax keroog bi may sol sama yére bi, damaa jaawale caay ji ma waroon sol ak jeneen caay suur may dem Dakar ba ma bàyyi jël gay may ànd. Waaye loolu lépp dañ koy sant Yàlla rek, di wax comme ni ma ko waxee rek, bu président Sonko jeexee, parti bi jeex, lépp jeex. Man damay faral di wax Sëñ Abdou rek xaw ma nu ma koy def. Sëñ Abdou rek man xaw ma nu ma koy def, ndax man damay wax fur fépp fépp laa koy waxee. Man ni ma def man damaa jomb. Waaw, ndax man dara mayu ma pour mu def ma noonu, maanaam du samay at, du sama xam-xam, du sama dara. Kon bu ma jëlee féete woo ba àdduna bépp xam ne féete woo na ma, kooku damay ci sant Yàlla bu baax, di ci santaat Sëñ Tuubaa, di ko ci sant moom bu baax a baax a baax. Ndax comme ni ko Cheikh Aliou Beye mi waxee léegi, Pastef famille la.
Te lii rek da koy firndeel, ndax Ousmane ci suba ak léegi woo na ma parce que ñetti yoon, fan la màggal gi toll nag, yooyu yëpp bu ko dee def, man jàpp naa ne am na fu ma teg, te fi ma teg tamit jàpp naa ne fi la teg waa parti bi yëpp. Ndax moom damay faral di wax ne nday ji seex la, njaaxaanaay lay tëddee. Ñun Yàlla dañoo dimbale ñu am chef de parti boo xamante, am président parti boo xamante ni maanaam du farfarloo ci politique, maanaam njabootu politique kenn mënut am maqam Ousmane Sonko farfarloo la ci. Loolu nag moo manqué woon ci parti yëpp. Boo gisee ñu bëri bëri seex la woon politique, leader bu mel ne Ousmane Sonko moom moo fi manqué woon. Kon bu ñu ko Yàlla dénkee ñu am bis bu mel nii, comme ni ko El Malick waxee, ndax bis bi bis la bu am solo ci yoonu murit. Maanaam màggalu luñ sëñ Cheikh Thioro, màggalu luñ sëñ Cheikh Absa, bis bi bisub Serigne Touba la. Ndax ñi ngi màggal bis bi sëñ Touba jógee fii dem ci géej gi. Ndax bis bi tey bu amutoon, màggal Touba du am, Touba du am. Sëñ Touba bi muy jóge fii, bu fekkoonte ni dellusiwut, lii ngay gis mu xew lépp du xew. Kon dëkk bi dëkk la boo xamante ni murit yi war nañ ko gën a mën a bàyyi xel, war nañ ko gën a mën a jox importance bi ñu ko war a jox. Loolu nag dama koy wax ci sama kanam kilifa yi, ndax buñ ne sëñ Touba ñett dëkk la am, mooy ñett dëkk la sancal boppam. Bi si njëkk mooy Daaru Salaam, bi ci topp mooy Touba, bi ci topp mooy Mbàkke Bari. Buñ ne ñetteel dëkk mooy Mbàkke, bi mu sancee Mbàkke Bari ba ni mu fi jógewaate, xamatu beneen dëkk bu mu sancaat, ndax li ci des lépp ci loxo tubaab bi la ko nekkuwaat. Dëkk boo dégg ci àdduna rek, sëñ Touba dafa joxe ndigal ñu sanc ko, mais dëkk bii la sancal ci coobare boppam. Bii moo sant borom daaru ne ko goral ma ko, mu gor ko, mu ñëw fekk ko fi. Kon dëkk bi dëkk bu am solo la, patrimoine la ci Sénégal, patrimoine la. Moom lañ xam ci histoire tamit, dëkk boo xam ne gent na ko 40 at, Cheikh Mamadou Fadal ñëw dekkilaat ko, ñëw teg fi sunu maam. Damay faral di wax ne comme ni ko Ousmane waxee woon ci émission Pape Alé Niang, man dinaa ko waxee woon noonu. Maanaam booy dégg Cheikh Thioro, Cheikh Thioro mën na laa xaw a jaaxal, waaye boo xamee fi mu bokk di nga xam ne luy xeet ak wor wala ragal mënu koo def. El Malick mi, man ak moom ñu bokk ay maam, te xëy na ndombal tànk am na ñu xaw a jaaxal, waaye man mënu maa jaaxal, ndax samay maam démb ak bërki démb ñoo yore woon ndombay tànk Sénégal yi. Kon ñun mënuñoo tax a bew, mënuñoo tax a soppeeku. Lenn rek moo ñu tax a sonn, mooy lu génn Sénégal ci coono yi mu nekk. Te liñ ci gën a poussé mooy suñu waajur yu baax yi ak sëñ Abdou Mbacke mi. Man damay faral di wax sëñ Abdou, li ma ko ñaanal mooy suñu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Ndax président Ousmane Sonko ko yaakaar ci moom la, yaakaar gu yaatoo yaatu sax. Sëñ Abdou it ku bëgg Ousmane la. Sëñ Abdou moom dane da ñëpp lañ ko koy tooñee sax. Maanaam boo gisee, boo bëggee sëñ Abdou bëgg rek, na sëñ Abdou gis Ousmane. Boo ko gisee da nga xam ne kii mbégte sentir ci boppam. Ousmane tamit kasaalika na ko noonu. Kon ñun ñi nga xamante ni ñooy njabootu Ousmane, ñun amuñ sa fay moom. Man loolu maa ngi wax ci turu patriote yëpp, dañ lay ñaanal nga yàgg fi te wér lool. Ba li nga bëgg a liggéeyal sama am sëñ Touba, liggéeyal ko sama am borom daaru, suñu borom may la kàttan ba nga mottali yëpp. Ndax fierté nga ci yoonu murit gépp gépp, fierté nga ci Sénégal yëpp. Ndax ñun bi ñu dugg ci parti bi, ñaari défi lañu amoon, mooy ni ñuy xeebe sëriñ su ndaw si, ñu bañ ñoo xeebe noonu. Maanaam boo duggee ci mbir ba ñëpp xam la ca, nga dem wanteer sa bopp. Loolu dañ ko mos a contre, te moo tax mosuñoo bëgg a def politique. Moo tax c'est la première fois ñu def politique ci Ousmane Sonko. Biñ ci duggee dañoo waatoon ci Yàlla ne buñ ko bàyyee bàyyi politique. Loolu wax naa ko fépp. Léegi nii li ma wax ci salle bi loolu laay waxaatoon. Ba ci lii ñuy wooyee député nii ñu def ma ko. Bu ne woon sëñ Cheikh daa bëgg nga démissionné, sa suppléant yi ñëw, Serigne Touba xam na ne ñaar ak ñett duñu dégg, dama koy def ni mu ko waxee. Ndax séentuma ko ci woon, maanaam ay député, ay conseil départemental ak ay maire yëpp séentuma ko ci woon. Man benn ambition la amoon, mooy yóbbu ko palais 2024 bi ma jàppee ne moo gën ci réew mi. Su ma demee ba jàppaatuma ne moo gën ci réew mi, dama koy bàyyi toogaat fa man toogaan démb ak barki démb. Ndax bu ma xamee ci politique ma ci engagé wu, nit ñi di ma ci saaga, gannaaw Yàlla man moo ma ko jaral. Te li ma ko jaral tamit gis naa ko. Heure bu ma xëyee damay gën a gis ne li taxoon ma engagé ci ñoom rëccu ma ko. Di santaat nag waa Pastef Touba yi ma àndal yëpp, ku lim juum. Ndax tamit bu ñuy wax Pastef Touba du Cheikh Thioro rek, dafa am mbooloo mu ci jàpp lool ba liggéey bi mën a law ci àdduna bi yëpp. Ñoo xamante ni tey jii ñoo raw Cheikh Thioro njàng, ñoo ko ëppi at, ñoo ko ëpp lépp, nangoo topp ci gannaawam. Pastef mënoo xàmmee kii mooy kii, kii mooy kaa. Li nga wax tamit ci sëñ Moustapha, sëñ Assane mi, man ak moom ñoo bokk bàyyi. Maanaam sëñ Atex bu dee am na benn xarit ci àdduna bi, sëñ Fallou mi mooy xaritam ci àdduna bi. Ñoom ñaar duñ ñaar, kenn lañ. Moo tax bi muy ñëw ci parti dafa ñëw ba ci sama kër. Bi mu génnee kër sëñ bi lan la wax? Bu leen politique naree boole, ma tere la politique bi yow. Sama rakk ñoo bokkal benn baay, moom la baayam la ko tudd sëñ Atex, mi ngi ci biir kër, yaakaar naa mi ci ginnaaw. Sëñ Atex sëñ Fallou. Kon politique mënuñoo boole te duñu boole ba àddina tukki. Politique du ma boole kenn ku sant Mbàkke. Leen daal laa xam ne moom nit du ma ko may kenn ku Yàlla biir, mooy Ousmane ma yaakaar ne mën naa yor réew mi, ñu fay la xaalis nga def attaqué. Loolu moom bu ma lay tontu sax du ma ko tey. Mais leneen lu dul loolu, loo ma def mën naa la koo jéggal. Kon nag moom liñ bokk mënuñ ko séddoo, mu ëpp doole lépp. Waajuram mu jigéen maam Daba noonu la ma ko waxee, sama waajur noonu la ma ko waxee. Kon dama lay confirmer ne rek màggal gii nii jëfam fekk na ma ci fii ma toog. Waaw, te loolu santuma ko, moo jekk-jekk xam ne rakkam laa, mën na ma ko defal, mu defal ma ko. Kon dama ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, te xam ne politique loolu la. Ñun ay dañoo war a di boole, mais politique waruñoo xaajale. Ñun ñu bokk Sëñ Tuubaa, boo gisee sëñ Galas ñëw fii sama xol da cee sedd, ndax loolu rek moo war a am, leneen wërta am. Maanaam loolu rek moo war a am. Politique jërta wax lu du dëgg. Te sëñ Galas, comme ni ko sëñ Abdou waxee léegi, bi Yàlla dogalee li am discours bu mu def dafa rafet.
Ndax ay nit nga ànd ak ñoom dem ci compétition ñu gagné la, nga félicité leen, tudd seen tur, wàññiwul dara. Ni ma ko waxee woon rek, sama doom bàjjan lay denc, soxna May ma nga nee ci màggal ga fa la jóge. Ki muy denc yaayam ak sama baay ñoo bokk lépp. Kon affaire benn famille la, ñaari famille amu fi. Touba moom ku fi politique di wax lu nit lu ñaaw, yow dañ laa war a génn ci politique, xam ne bokkoo ci, da ñoo rax. Ndax ñun ñoo bokk lépp. Bu politique bi demee woon na mu war a demee, duñ politique ñun ñëpp. Waaw, bu demee woon na mu war a demee, man du ma ci dugg, sëñ Assane du ci dugg. Dañoo jàpp ne demewul na mu war a demee. Ay saay-saay ñoo fi nekk depuis 1960 ba léegi di nguuru ci suñ kaw, bëgg ñoo jàppe ay jaam. Ñun ñu xam ne lii war na fee jóge, war nañ ci dugal suñu loxo. Mais buñ demee ba réew mi tege ci yoon, El Malick mii ni ma ko xamee ak ni muy dunde diine, keroog bi ma demee Linguère fekk fu waajuram mu wax, man damaa waaru ci Yàlla. Xam naa ne kii moom doo ko dénk kees mu koy détourné moom. Maanaam bu ñu demee ba réew mi am ñu mel noonu, dañuy delluwaat fañ nekkoon, continuer lañ nekkoon démb barki dem. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xam ne daal sëñ Abdou Mbacke moom Yàlla lañ koy bàyyee. Su jàpp gi ñu jàpp moo duggaale ba ñoom sëñ Abdou Aziz ak ñoom bàyyi daan ak ñëpp jàppale ñu, ndax ñoom ñëpp duñ ci moroom kenn. Ñooñu lépp ci fa kar fànn yëpp, mais boo ñu gisee doo xàmmee ñoom. Sëñ Abdou bis bu Yàlla sàkk dinañ heure bu ma xëyee moom lay njëkk woo, su may tëdd moom lay mujjee woo. Loolu moom ñi ma xam ñëpp xam nañ ko ci man. Te waaw, loolu moom nangu naa ko. Beneen bi ci topp it, président Sonko lu muy wax sëñ Abdou maanaam ci man la koy jaarale, sëñ Abdou lu muy wax Ousmane ci man la koy jaarale. Te loolu samay at mayu ma ko, sama xam-xam mayu ma ko. Kon loolu buñ ma ko fonkee teg ma foofu, damay ñaan Yàlla cër boobu ma mérito ko. Li tax ma mérito ko it mooy ma bañ a trahir, tey liñ ma séntu ñoom ma bañ ko, ma mottali ko. Waaye daal maa ngi seeral Yàlla ne tey bis bi bokk na ci bis yi ma gën a neex ci àdduna bi, ndax ñi may àndal ci politique bu ñaawoon duñ ñëwee nii ñu ñëwee. Waaw, ndax wax naa ko léegi, jigéeni parti bi maam Fatma, mais maanaam moom ñoo nekkoon ci liste bi, ma nga ne ànd ak jigéen ñëpp. Ndeye Anta bu semee sama bàjjan la, te politique moo tax ma xam ko, mais keroog la ma sëñ bi leeral ne ma sa bàjjan la. Kon politique moom li ñu wax rek, heure boo xëyee yaa ngi ci yokkoo, ndax heure boo xëyee xam nit koo xamuloon rek yokk nga lu bëree bëri bëri. Kon ñi ngi sant, toogaay bi yàgg na te tàng tàng na lool. Xurey si it, Xurey si càmm mi international di sama xarit, jóge ba Dakar ngir bis bi. Ah waaw, sëñ Matar Seen mii tamit nga xam ne moom kenn kenn la ci man. Man damay wax ne parti bi bu dee am naa ci parti bu dee am naa ci parti bu dee am naa ci mag, man Matar mooy sama mag ci parti bi. Ndax ay conseils yu may def, maanaam bu ma nit dee woo sax di ko, bu ma nit woo, bu nit dee woote sax di ma jéem a yàq ci Matar, bu ko coupé sax Matar dina woo ne ma sëñ Cheikh wool diw, diw de mer na. Te loolu kuy defar moo ko man. Du la wax la ko wax ci lu ñaaw, daan la woo ko nga waxtaan ak moom, ndax affaire bi noonu la di rafetal. Te xam nañ ne bu ko sëñ dooxee léegi ne Matar bokk na ci juróom yi nga xam ne ñoo fondé parti bi, te gisoo dara lu ko parti bi defal moom, mais ñàkk na postam ngir parti bi. Kooku jar na bu tey fii ñun ñëpp ñu xam ko. Ñàkk na liggéeyam ngir parti bi, nekkoon ci ay fonctionnaires yi gën a kawe. Waaw, Khadija Maykor moom ci kër gi la bokk, moom fii la yaakaar, fii la defee lépp. Kon bu fi ñëwee war na fee ñëw. Ñu ngi ko ci sant nag ci déplacement bi. Docteur Diagne moom man coordination Khombole man fa la bokk. Waaw, ndax sama waajur bu jigéen fa la dëkk. Kon yaakaar naa comme ni ko Ousmane waxee war rek ne ñaari résultat bokk na yi ma gënoon a xaar. Nee na bi résultat élection yi jeexee, bi mu nekk duggee ci néegam déglu résultat Darou Mouhty ak yu Touba la doon déglu, ndax nee na yu Touba moom sëñ yow sëñ Cheikh jaraloon nga ma sama bakkan pour nga nekk député. Ne yu Darou Mouhty it perte fépp, perte da bañ a perte Darou Mouhty ma ko gënal. Loolu bu fekkente ne wax na ko fi mu ñu teg moo ko waral. Waaye man mii dama naan résultat Khombole yi ni ma ko doon xaar, xaar du ma ko yenn résultat, ndax man bu ma sañoon ñett dëkk yi du ma ko perte, muy Jolof, Jolof gi. Ndax sama waajur keroog suur élection yi, li élection yi métti métti, daa jógee Touba ñëw Mbacke Bari wat si El Malick Ndiaye mi, delluwaat Mbacke Bari, delluwaat Touba. Mook Baye Cheikh mi sama rakk, ñoom Touba Mbacke Bari la ñu wat see delluwaat. Te chaque élection noonu lañu ko def, mais élection yi da ca rawoon. Sëñ bi joxe ndigal fii yëpp ne nañ wooteel liste Yewwi Askan Wi ngir El Malick jàll nekk liste député, ndax ragal péet day xañ a wërsëg. Fii moom ku xam waa kër gi xam ne buñ ne yow lañ àndal, ànd na yow, buñ àndut ak yow dañ xam ne ànd, dinañ xam ne àndoo ak yow. Man moom noonu laay fonctionné. Kon daal ku lim juum, ñi fi nekk ñëpp am na ñoo xam ne du ma leen lim ndax ci man lañ bokk, ci ñoom laa bokk. Waaye daal lii de moom dinaa ko leeral te kàddu yi mbégte la ak contentement bu baax a baax. Jërëjëf.
Ñu tàllal.
Touba mun maa lim ñëpp, te ba àdduna sosoo ba léegi koo fi gis maanaam mu réussir ab mission, dafa am ñu mu àndal mission bi. Keroog bi Sëñ Touba di jóge fii, woo maam Thierno fii ci dëkk bii, dénk ko njaboot gi, ak bi mu koy yónni mu dem Ndar, su fekkoon amuloon ku mel ne maam Thierno wala keneen ku mel ne man koo defal loolu, dana wét ci mission bi. Kon jëmmi Cheikh Thioro mën la matale mission bi. Su fekkee man na ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi ba mu am ndam lii, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Bu doon jëmmi Ousmane Sonko dong du réussir dara. Li tax mu réussir lim bëgg mooy ñii ma ko àndal.
Kon képp koo xam ne yaa ngi ànd ak Cheikh Thioro ci liggéey bi ci Touba, te ñoom ñëpp ma mën leen ma xàmmi leen, mën a jaar ci seen tur. Kenn ku ci ne damaa xam ni nga ànd ak Cheikh Thioro, xëccoowu leen ak moom dara. Te damaa gis ni jamono ji képp koo xam ne dëgg la tax a jóg, doo xëccoo. Ab poste jarul xëccoo, ndax wërsëg dong la. Am na ñoo xam ne mën nañoo tëdd ba nelaw, ñu yee leen ne ñëwal jël poste bi. Am na ñoo xam ne mën seen dund gépp mën nañ ko jël te tax ñu falu. Ci wërsëg yi sunu borom di séddale ci la bokk. Ku ko Yàlla joxut doo ko am, bëgg koy taxu ko am. Moo tax damay wax ne toujours lu waay di wut, na ko wut ci ngor, wut ko ci fulla, wut ko ci fayda. Rawatina koo xam ne dañu day tudd di tudd Serigne Touba. Man bu ma soñoon ku ñuy tudd ñëppay gore, waaye rawatina koo xam ne nit ñi dañoo war a roy ci yow. Te damaa wax léegi ci sëñ Cheikh Jorel ne ko Cheikh mi gone la, waaye man boo gisee ma mën a ànd ak moom, dañoo bokk jikko. Ndax bari na ñoo xam nii mën nañuy gore ba alal ñëw ñu gore di. Am na ñoo xam ne saa yu jigéen feeñee ñu saalit, su alal taxawee ñu saalit, su oto ba rafet taxawee ñu saalit. Loolu nag mooy ñàkk xam sa bopp, ñàkk xam li la Sëñ Tuubaa defal, ñàkk gëm sa bopp. Waaye àdduna bi ku gëm sa bopp te xam ne luy jeex la, lu bare bare da nga koy moytu. Kon nag sëñ Cheikh, gën a la ànd ak ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon ba agsi fii, nga gën ngay waxtaan ak ñoom. Bu ci kenn di wax loo xam ne tam bu Cheikh Thioro toogee doo ko wax. Baye Biram, lu ñu la wax wala ñu wax ko Baye Jil wala yéen ñi ànd ñëpp, lu ñu leen wax, waxtaan leen ko sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh loo leen war a wax, bu ko jaar ci kenn, wax leen ko. Loolu mooy yàggal ab ànd. Nit ñi nag dañoo toll foo xam ne fi mu toll nii yàq daf leen a gënal defar. Kuy déglu nit ñi fi mu toll nii doo def lu baax. Rawatina nag suñu dëkk yi ñu toll nii. Sa diggante ak ñi nga àndal, bu ci déglu kenn. Loo war a lijjante ñoom wala loo war a wax ak ñoom, wax ko ñoom. Bu ko wax ci biti, bu ko wax ci kaw, wax leen waxtaane ko ñoom. Soo koy def rek doo jëm ñoom jëm jëm. Bu kenn diglu kenn ci Cheikh Thioro, bul diglu kenn ci ñoom, ndax yéen a àndoon liggéey ba Yàlla may leen ba ngeen agsi fii, te bu ngeen continuer noonu kanam rek la jëm. Ndax wóor na ma ne ñi ànd ak yow topp sa gannaaw fakkatuluñ la, te lépp loo amit bàyyi nañ ko yow. Yow itam nga def leen nawle, ànd ak ñoom. Nit ki bu fekkee da ngaa bëgg sa ànd ak moom neex, da nga koy defum nawle. Looloo yàq jamono ji. Am na sëriñ soo xam ne nawloo wuñ ñeen ñu àndal, am na politiciens yoo xam ne nawloo wuñ ñeen àndal, te ñëpp nag ay nawle lañ. Bu dee ñun ñi Sëriñ Tuubaa dong lañ ñu fonki, waaye suñuy waajur gënuñu kenn. Sant yu dong ak Sëriñ Tuubaa lañ ñu toppe. Ku xam loolu nag da nga noppal ci jamono ji. Góorgóorlu lu baax, Yàlla na Yàlla lafal jot.